Ak góor tëddante, loi bi mu ne non, amul problème quoi, yéen ñaar la, ça va. Même loi, góor gi la tëddee woon te loi bi nangu ko, nga biir, nga ne góor gi yaa ma biiral, góor gi ne déedéet, loi bi ne ah, am na choix, ah, biiralu la parce que doo jabar. Science ñëw ne am naa ADN, ku biiral nit mën naa ko xam, loi ne suma yoon nekku ci, man daal laalante ji laa leen autorisé, mais waxuma leen woon ngeen ëmb. Yow jigéen ji nga ne amul problème, sa doom ji juddu nga ne dama koy utal bulletin de naissance, kayitu juddu ngir mu jàngi, loi bi ne déedéet, du ma mun a jox kayit ku amut baay. Jigéen ji ne loi bi yaa ma noon tëddanteel te dara du ci xew, mu ne waaw, ca laa am doom, mu ne suma yoon nekku ci. Kon doom ji nu muy def du am kayit. Nga dem indi baay ji ko jur, mu ne suma yoon nekku ci. Kon doom ji nu muy def du am kayit. Nga dem indi baay ji ko jur, kon doom ji nu muy def du am kayit. Loi bi ne ah ok, comme loi bii la ji bët bu set ma wax ci ba xotteeku. Nga biir neexut la, nga dem avorté, ñu tëj la kaso, yóbbu la camp pénal ak sa méttiti biir ngir da nga yàq biir. Bu doom ja juddoo du am kayit. Tey rugi mii toog, ñu exposé photoom ci biti, jël ko yóbbu ko tribunal, yóbbu ko cybercriminalité pour bu ñëwee suba ñu jàllale yóbbu ci am doole ci ñoo xam ne am nañu relation, dox neen ko ngir li ko sénégalais yi fop uuf ko moom leen àttanut, mu naqari leen, ñu war koo humilier pour tëjaat ko kaso. Waaye gëw ma ne Sénégal dinañ nangu loolu am. Moo tax dara gënut a métti ci àddina dëkk Sénégal doon jigéen. Nga rafet amoo jëkkër, ñu di la juger, lu la teree sëy, yaay dàqe. Waa rafet dafa tax nga sëy? Bu dee ñi lay ñëwal ay fenkat leen, doyuñ leen, da nga war a sëy parce que da nga rafet, du dem. Nga nekk ci sëy am naqar, war a génn génn, ñu juger la, nga toog ñu ne yaay jàmbaar. Kon daal jigéen fekk ñu ngi koy toroxal, di ko def lu naqari mu di ko muñ, ñu koy wax lu naqari mu di ko muñ, góor di infidèle muy toog di am goitre di dee ci këram, koo koy jàmbaar. Waaye bés boo tànnee sa jàmm ne fii ma toogkat baaxut ci man, ci suma mental health, amalut ma njëriñ ci financièrement, taxawut ma, gisuma mbëggeel bu doy, nga dem, yow doo jeeg bu mën a sëy, taskat nga. Ñu koy wax lu naqari mu di ko muñ, góor di infidèle mu ne fii ma toogkat baaxut ci man, ci suma mental health, amalut ma njëriñ ci financièrement, trompé suma jabar ko gën a doon dëgg. Modou Gueye mu ne moom mu divorcé 100 yoon moo ko gënal mu trompé jabaram benn yoon. Sénégal ne moom baaxut, dafa alako, dafa torox, dafa yàqu. Mais sëy ngeen def ko ci norme, mën a tuta dem, ku ne may sa moroom jàmm, seeti keneen, loolu dafa dagandi. Waaye am jabar ne moom nga tànn ci àddina wërngal këpp, nga ne yow doo bàyyi keneen, doo yem ci sa jabar, da ngay dem ci keneen. Infidélité boobu tas 100 yoon da koo gën. Yéen jigéenu Sénégal, dama bëgg ngeen déglu ma fu ngeen mën a nekk ci diaspora, ci fépp. Wàññi masla bi ngeen nekkee ak société bi, masla bi ngeen nekkee ak culture, masla bi ngeen nekkee ak l'islam, masla bi ngeen nekkee ak seen góor ñi dafa doy. Wallahi dara du ci dëgg. Yenn saa yi ñu njett la ci turi lislaam, yow da ngay rey sa bopp rek, waaye Yàlla waxu ko, yonentu waxu ko. Boo leen toppee den la naan boroom xam-xam bi nee na, lu ci suñ yoon ci kooku. Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, amul kenn ku ci oppresse jigéen, amul, amul de. Yéen nag li ngeen may culture, may ko aada, may ko cosaan, may ko diine, may ko jëkkër, dafa ëpp. Fu ngeen di amee jàmm? Buñ la naqarale ba ngoon, aada na la muñal, nga muñ, sa xol bi di bon, jëkkër ji war a ñëw tëddee, diine na la ubbil sa tànk, sinon ma rey la. Ban diine moo nekk noonu? Aada mu ne jàmbaar jigéen dëgg mooy ku toog ci kër gi, nga toog ngir aada. Guddi gi yow sa xol bi neexut, yaa ngi stressé, kontaanoo, mu ñëw okkaas la, ñu ne la boo ubbiwut sa tànk yi, malayka yi Yàlla bind ci mbugal ñoo lay rëbb. Ubbil mu laal.
Ngeen foog ne loolu diine la. Yéen seen xel nangu na loolu diine lislaam. Waa su dee lii diine la, ban cër la Yàlla jox lislaam, jigéen ci lislaam? Gis ngeen fen yi ci lislaam dafa yàgg. Fen yi ci diine Yàlla ji dafa yàgg. Kaa leen ma wax leen benn fen boo xam ne mosu leen cee bàyyi xel. Balaa may wax fen bi nii laa ko bëgg a waxee. Yéen ñëpp yéen a naan déedéet ba pare ma door a ñëw wax. Ñun den ñu nettali ne Yàlla xamul dara, yonent bi xamul dara, yonent Yàlla Moussa moo xam, moo ëpp yërmande Yàlla ak yonent, ñun ñëpp ñu nangu. Ñun den ñoo nettali ne Yàlla xamut lépp, yonent Yàlla Muhammad xamut dara, yonent Yàlla Moussa leen ëpp yërmande, moo leen ëpp compréhension, ñun ñëpp ñu nangu ko, accepté ko ba di ko ndamoo. Te fen la. Loolu mooy lan? Ñu ne Yàlla dafa invité yonent bi ci moom jox ko 50 julli. Déglu leen de. Ñu ne yonent bi jël 50 julli ñëw ba ci Moussa, Moussa laaj ko, yonent bi ne ko 50 julli ma jox, mu ne ko non non non, sa xeet bi dañoo tayal, dañoo bari, dellul ci Yàlla mu wàññil la ko. Yonent bi di dem diggante Yàlla ak Moussa 45 40 30 35 30 25 20 15 10 ba 5. Moussa na ko demal, yonent na ko non, rus naa, amul problème. Mu ne ko mais ba tey gaay duñ ko mën a mëtal, demal. Mooy suñ 5 julli yi, ñun ñëpp gëm neen lii, non du lii la ñuy gàmmo di ñu ko wax, ñu gëm ko. Waaw, Yàlla moom xamutoon ne mënuñoo julli 50 julli, te inna Allaha alimun, ku xam la. Foofu ñàkk xam-xam Yàlla dafay ñëw. Yonent Yàlla Moussa ma ñëwoon ci banni Israël xamul xeetam, moo gën a xam yonent bi xeetam ba xam ne àttanuñ ko ba Moussa di ko ko wax. Léegi Moussa moo war a wax yonent na ko sa xeet bi den tayal, moom xamuñu daal ki Yàlla yónni ci ñun, moom xamuñu. Ba Moussa moo ko naan noo ñii duñ ko mën, den tayal, demal ñëwal. Waxi Yàlla Moussa daf ko war a teggi. Lu Yàlla jox yonantu fu Moussa mënta dem, Yàlla jox fa yonantu lu Moussa fekkeewut, Moussa am seen di ko ko wàññiloo, ñu gëm ko. Léegi Moussa mën na ëpp Yàlla yërmande ak ki Yàlla noonu wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiina. Moussa yërëm ñu ba wàññiluñ 50 julli. 24 heures yii buñ ci doon julli 50 fois, kañ la ñuy laalante ñun? 24 heures yi buñ ci doon julli 50 fois, kañ la ñuy liggéey? Léegi Moussa daal moo xam temps, moo xam jamono, moo am yërmande, moo naan yonent bi demal, Yàlla naan ko noo garawut comme Moussa la, ça va quoi, dinaa ko wàññi. Fen yu tooy xepp ñu tegal ñu ko ci gàddaayu yonantu, ci rañaanu yonantu bi, ñu gëm ko ba di ko nettali. Man dégg naa ay kilifa di ko nettali, gëwma ci dara, du dëgg. Li tax ma weddi ko mooy Yàlla dafa gën a xam, yonantu dafa gën a yeey ci ñun. Fu Moussa mënta yegg ci xadaratu illaahi ga, nan la fa Moussa yeggee bay wàññiloo dogalu Yàlla ci yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Gëwma loolu. Man dama ne maa bañ. Yàlla ci mëtam ak yërmandeem la joxe yonantu julli, nam ko ko joxee la ko joxee. Te ku bëgg Yàlla julli xaj ci yow, waaye ku bëggut Yàlla ñaari ràkk dalay të. Nit mën na wër ba fajar, nedd mënta xaar fajar, day nelaw. Sa mbëggeelu Yàlla fa la toll. Nit mën na toog semaine du julli, sa mbëggeelu Yàlla fa la toll. Waaye ki bëgg Yàlla, lu mu xat-xat, bu waxtu bi di ñëw day féex ba mu mën koo julli ak fu mu ko mën a fekk. Avion, géej ga, liggéey, nelaw, lépp. Nit day nelaw ba mu yàgg, sa gëm Yàlla na la tàpp tàpp, nga jóg mu ne la julli jot na, te benn montor sonewul. Yéen ñi xam Yàlla, egg ci péeb Yàlla ba, xam ngeen ne Moussa yeggut fa kat nag. Bu fa yeggoon ci bunt bi lay jaar. Waa ku mënta yegg lu muy bunt, nu muy waxee bunt lii jaaduwul. Ñu bind ko ci téere yi, ñu gëm ko, di ko gàmmoo, di ko waxtaanee. Fen yi ci lislaam nag ci yéen jigéen ñi la ëppee. Dañ leen a fenal a fenal a fenal a fenal ba ku ñëw di leen wax dëgg da ngeen naan noo kii dafa réer, non man Cheikh Ahmed topp ko wóorul, lu muy wax dafa ëpp. Man ku gëm Yàlla laa te bëgg ko. Man ku bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la.
Dara jaraluma ci àddina ma toog ci TikTok bi di wax ci jëmmi Yàlla loo xam ne bu ma wéetee xam naa ne dama doon fen ngir nit ñi. Yéen jaralu leen ma dara, ndax munu leen ci man dara. Dogal bi neex ak bu naqari nekkut seen loxo. Fu ma demee bay wax ak yéen ci Yàlla rek, suma conscience dafay tranquille. Même bu dee dama réer sax, dama réer ci bon foi, mais pas jóg pour yàqal nit ñi ci yoonu Yàlla. Lu may gañe nga xam ne mën naa dee waxtu wu ne, waxtu wu ne mën naa dee. Te su ma dee, kenn ci yéen duma topp. Yàlla rek laay dëkkaleel ci bàmmeel. Su ma dof dofloo ba kiñ bind jaral ma mbégteem moom gënal ma mbégteem ki ma bind, man perte naa. Te nandite laa nag. Waaye fen yi ci lislaam dafa bari. Waxtu wu ne mën naa dee. Su ma dof dofloo ba kiñ bind jaral ma mbégteem moom gënal ma mbégteem ki ma bind, man perte naa. Surtout nag su ñëwee ci doxalinu yonent bi. Jox ko 50. Yonent bi kaay, noo def ak sa borom? Mu naan ko jox na ma 50 jur. Mu ne ko noo demal mu wàññi la, dafa bëri, sa xeet bi dañu teel. Yonentu tamit ak ni mu bëggee Yàlla ak fi mu teg Yàlla, mu ñàkkaat bopp moroomi jaamam boo xam ne moom mooy sangam. Xam nga lii dafa contradictoire. Jugeewaat ci Moussa, delluwaat ci Yàlla, naan ko non, Moussa mu ne dafa bëri, wàññil ma. Yàlla na ko au garaaw, non, il a raison, wax na dëgg, léegi jëlal 45, demal, demal, demal. Yonentu demaat waxaat Moussa, mu ne ko non, dafa bëri. Yonentu waaxuwaat. Moom yonentu bi mujj na ñàkk fayda te waye di say Yàlla sa borom jox la na la defal sa jaam na la déedéet, nga delluwaat ci Yàlla. Kooku mooy yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, saadiqul waadi, nabiyul xaq. Ko loolu ngeen gëm? Man gëwma loolu, gëwma loolu. It doesn't add up to me. I don't want to believe that. Léegi nag yonentu bi demaat ci Yàlla na ko noo, bi nga ma joxee 50, Moussa daf ne dafa bari, donc wàññi naa 5. Mu ne nga wàññi laa tamit. Yàlla na ko noo garaaw, léegi jëlal 40, demal. Yonentu waaxuwaat bay demaat. Moussa na ko kaay kaay, nu mu demee? Mu ne ko non, jox na ma 40. Mu ne non, dafa bëri, delluwaatal, demal, demal, demal. Yonentu Yàlla Muhammad delluwaat ci Yàlla. Yàlla na ko non, il a raison, 40 dafa bëri, donc garaaw, léegi def naa ko 35. Yàlla na ko noo garaaw, léegi jëlal 40, demal. Yonentu waa ma 40. Mu ne non, dafa bëri, delluwaatal, demal, demal, demal. Yonentu Yàlla Muhammad. Am nga wax ci li ma doon waxtaan, mën nga woote ci numéro bi muy 60, muy 929. Mbës pusal ma numéro bi boor ba leen nit ñi gis ko. Mun nga ma génneel photo rugi bi, 929 867 8643. Photo rugi bi jeex na, li ma doon wax ci moom jeex na, mun nga ma ko génneel. 929 867 8643. Képp ku gëm ne li ma doon wax yow am nga ci xalaat, am na ku may bindal naan ma juum nga, juum nga, juum nga, juum nga ci Yàlla ak yonent Yàlla Muusa. Maa ngi ubbi ligne bi, ku woote ma jël la, nga wax ci li nga xam, incha Allah. Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, sëñ bi, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Man li ma gis mooy soxor ak ñàkk doyal ci sa soxna, mënatoo cee jot. Parce que man lii dund naa ko man en personne, ñu xaj ma samay doom 6 mois di ma menacer de mort, sama ex jëkkër.
Ndeysaan.
Ne ma fu ma dajeeg yow ci Dakar dama lay rey. 6 mois mu jël samay doom téye, samay mbokk ne ma bul dem foofu, ndax boo demee foofu lu mu la fa def yaa ko tooñ. Mu téye sama doom bu am 2 ans ak sama beneen doom bu am 4 ans, dugg ci 5 ans, te mënu leen yor. Mais xol bu bon ak ñàkk doyal ci man moo waral mu dugg ci lool, te mu à tout moment mënoon na ma rey. Ndax mu ngi ma doon menacé, di ma wër à chaque fois muy jógee fi mu dëkk di ñëw ba Pikine di ma wër si, di xool ba xam dina dajeeg man. Am na benn jour mu woo ma fii Géejawaay, daf may woo waxtaan, ndeke du waxtaan la woote, daa ñëw pour xool nu ma gaañee man. Jour boobu Yàllaa ma sauvé.
Dafa am góor ñoo xamante ne gi ay rancunier lañ, dañoo soxor en personne, dañoo bon. Man lii loolu rek laa ko gisee, iñaan ak soxor ak bon, ndax Rougui jekk na jekk goo xam ne gisuma ko jaxran, mais photom ak vidéo yu may topp ndax damaa abonné ci moom, jekk na jekk goo xam ne tubaari kàlla ku mu ñaan baat nga may ko baat, sa xel mënut a génn ci moom. Man nag en tant que jigéen am naa lu ma naqari, barke salaatul faati, fu mu ne nii maa ngi wax di lox, dama am lu ma metti ndax liñ ko def nii dañ koo tooñ ñaari yoon, nara yàq àdduna xale bu ndaw bu toll ci diggu àddunaam, mel nu mu war a mel car macha Allah, catuwuma ko tey fu mu taxaw nit ñi xool ko, dafa rafet macha Allah. Mais góor yow nga ne góor Yàlla nga ba pare di def yéen yi, kii kuy kii de billaay wallaay, kii de jaral na ma yow 3 heures du matin julli ñaan Yàlla, Yàlla atteka kuru gi, billaay wallaay, te dinaa ko def. Sama xol bee jeex, nekkal ci jàmm seex bi.
Ndeysaan, moom dundoon na lii, xam na ne dundoon na ko. Allo.
Salaamaaleykum cheikh bi.
Maaleykum salaam. Baal ma ma fay suma ordinateur bi, xaaral. Madame, nga ne?
Cheikh bi, dama lay woo, bokkul dara ak thème bi. Dama déggoon benn jour nga ni ku la soxla pour ay cours ak yooyu noonu, am na ma bëggoon xam fu muy jaar pour personnellement wax ak yow am yu ma soxla.
Ok, dinaa la yónnee numéro bi, yónnee la nan ak nan ngay def, incha Allah.
Incha Allah, kon maa ngi lay déglu, jërëjëf.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Madame, su fekkee da ngay seetaan live bi, doo ma baal fay ko nga concentré ci téléphone bi. Bureau bi métti na trop.
Massa massa, baal ma. Maa ngi lay ziyaar, maa ngi leen di ziyaar ñi ci live bi yëpp. Allo.
Maa ñu ngi lay déglu, waa damay bind dara, maa ngi lay déglu.
Waaw, affaire bi nga expliqué nii moom, c'est incompréhensible. C'est incompréhensible te ni nga ko waxee noonu rek, association war na mën a am Sénégal buy assister xale yu jigéen ñi nga xamante ne xamuñu seeni droit. Parce que d'après li ñu comprendre ci histoire querelle familiale la. Li ñuy li ñëpp yëg mooy ne que jëkkër jee ko taj au grand public. Rougui daal, bu ma doon moom tey jii ci guddi lay ut avocat bu baax, bu ko jëree xale yu jigéen ñi ci live bi yëpp sax def association immédiatement, ndax lii moom mënuñu ne ci dëkk de droit la ñu nekk ñuy jël yelleefu xale bu jigéen di ko limité. C'est inadmissible. Sénégal moom dafa mel ne mi ngi année 60 ba tey. Maa ngi jéggalu sëñ bi.
Jërëjëf.
Ziar naa ñëpp.
Delloo ziar, jërëjëf. Xam nga li doy waar mooy, li doy waar dëgg mooy allo.
Allo.
Soxna si, doo xaar ba yeewu nga woote?
Nelaw ma de.
Écouteur nga takk wala takkoo écouteur?
Dindi naa ko.
Amul différence de, bi nga ne dindi naa ko ak ni nga ko dindi wutewul.
Yaa ngi may dégg?
Tane na, waaw.
Man dama indi sama kaaw bopp de, bokkul ak thème bi.
Amul benn problème.
Sëñ bi, man daa amoon ci benn cas bu ma bëggoon wax boo xamante ni man dama koo fekkee, bëggoon cee indi tuuti leeral parce que cas bi siiwoon na ci TikTok bi, mais dafa am lu bari loo xamante ne nit ñi xamuñu ko ci te dama ko bëggoon a leeral. Nañ mooy kaawu boroom jabar bi fi génnoon, bi jabaram ji génnoon doon wax ni que ñoom ñaar dañoo am problème. Yaa may dégg?
Maa ngi lay dégg, dégg bu naqari sax, waaye maa ngi lay dégg.
Léegi leer na nii, instant yi leer na nii.
Yéen a ngi koy dégg wala déggu leen ko? Non, leerul, leerul ci ñoom, madame. Ba pare benn ventilo xaw ma xaya mu ngi naan gër rek.
Kii la dafa suuf. Yaa may dégg?
Doo génn ci biti nga mën a wax bu baax, madame. Baal ñu, yaa ngi ñuy traumatiser de.
Waaw, wax na.
Maanaam li nit ñi war a comprendre mooy mbirum Rougui ci bii jamono. Allo?
Allo.
Waaw.
Ahmed. Ça va, naka ma?
Ça va bien.
Yaa am jàmm bu baax. Allo.
Allo.
Ma ne ça va, yaa naka ma, yaa am jàmm bu baax. Allo.
Waa ji, dooma baal nga wax, maa ngi lay déglu de.
Ah, donc maa ngi lay nuyu, Yàlla na Yàlla may gudd fan ak wér. Allo.
Maanaam mbirum Rougui, li ma bëgg ñu comprendre ci mooy woo ko di ko xas. Allo. Maaleykum salaam. Maa ngi fine. Oh, ok. Yaa ngi ci live bi.
Ok, maa ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal yéen naan tey. Dama bëggoon apporter sama avis par rapport ak kaawu Rougui bi. Ndax xëy na mal connaître la loi sénégalaise moo tax ñu mën a permettre di ko porter plainte moom. Pour quelconque raison nag. Parce que déjà divulgation de données personnelles lañ ko def moom Rougui, dañ ko tooñ, elle n'a rien demandé à l'histoire, diggante moom ak nit ki la. Jëlu ko def ko statut WhatsApp, jëlu ko def ko story Snap, nit ñi di ko gis. Kon à aucun moment heurté wul sensibilité ñi nga xamante ne ñoom la ko sekkal. Kim ko yónnee mooy jëkkëram, kooku wëlbatikuwaat jox ko nit, nit kooku am sañ-sañu teg ko ci panel, ñëpp am ci accès. Kon dañ ko tooñ.
Dëgg la.
Ñu jugewaat foofu, moom attaqué wu leen benn yoon, dafa continuer vie wam di poster TikTok am, Yàlla ibbil ko buntu wërsëgam. Ndax léeg-léeg nit da nga koy bëgg a toroxal, mais doo xam nit ki tant que jugoo pour toroxal ko, parce que dafa jëlee yëkkatiku, nit ñi dañ ko gën a bëgg. Da ngay dem ci ay commentaire am, doo mës a gis ku ko ne Rougui nangam, Rougui nangam. Boo amee tamit, c'est des appréciations yoo xamante ne tey jii dañ koy tooñ tey ci physique am, mais amul lenn lu ñaaw loo xam ne dañ ko koy, parce que xam nañ ne dañ ko tooñ. Loolu yëpp weesu, mu passé à autre chose, ñu jëlaat coow loolu bëgg ko tegaat encore ci kawam ne moom dañ koy parce que dafa saaga ndey. Sachant que audio yooyu noonu, je pense que ñëpp jotoon nañ ci à ce moment là, dañ ko saaga mu fayu. Ba mu yéegee ci panel yi, exactement loolu la répété, dafa ne dañ ma saaga ma fayu. Waa léegi Sénégal boobu am association boo xamante ne dafay protéger les bonnes mœurs, muy Jamra. Ñu ne yeneen association, yeneen ak yeneen ak yeneen. 8 mars bu jotee, ku nekk otesu téye sa téléphone snap, office boo dem, muy compagnie boo dem, bëgguma tudd benn tur, mais compagnie boo dem nga gis leen ne que sañse nañ boole seen kii dugal posté. Waa léegi 8 mars boobu ñuy sargal droit de la femme, ñoom ñoo noppiwaat seetaanaat ba mbir mi yegg ba ci police, ba ñu nekk jël nañ ndogal ba pare, dañuy xaar mu ñëw présenté wu, ñu jël xale bi yóbbu ko. Da nga ne Sénégal, yow boo nekkee jabaru kilifa, tu es exempt de tout reproche. Yow maanaam dafa mel dañ la solal masque immunité, kenn du la laal, kenn du la jege. Boo bokkee ci sëriñ, ci famille sëriñ, ñu ne ok, diw kat soxna la, bañ na ba sa tur dañ koy daaxantalee soxna, yow tamit am nga immunité. Mais une personne lambda ku bokk ci population bi, nga nekk tiktokeuse wala koo mënti doon, yow amuloo na droit. Yow dañ lay tooñ, tooñaat bi la teg la daan, teg la place, ndax lan? Ñoom la neex.
Mais dans quel pays lañ nekk? Après ñu ne Sénégal émergent, Sénégal avancement, Sénégal nangam, Sénégal nangam. Dans quel pays lañ nekk? À un moment nag, il faut que ñun suñu jëmi bopp ñu remettre en question. Tout commence par les réseaux sociaux, parce que bëgg bañ, réseaux sociaux dafa am doole fi ñu toll. Association mënta gën a réseaux sociaux yi ñu nekk. Ku ci nekk, bu ñu jéemee jàppalante suñu biir, je sais pas nag, xaw ma ban process lay amee pour ñu mën def loolu, mais ñu jéem a samp loo xamante ne dafay dëgër këcc, ñun jigéen ñu jàppalante suñu biir. Parce que metti metti ñun kese ñoo koy yëg ah.
Dëgg la.
Ñun ñooy yéeg, ñooy wàcc, yaay ut sa avocat par tes propres moyens, te ñëpp amuñu loolu. Chantage bi bëri na. Des fois da ngay bëgg ut avocat, mu ne la su ma sekkut ak yow nangam, du ma la jàppale. Loolu encore nga dugalaat encore sa bopp ci benn situation boo xamante ne mooy loolu neexu la, yaa ngi koy def, mais terewul sa dignité ngay bañ mu sàkkee ko, da nga koy def par sutura, te loolu dafa metti. Les femmes souffrent, dafa metti. Bu ñu waxantee dëgg, réseaux sociaux nag, instant yi doole bi mu am, au lieu ñu koy utiliser ci ay kaaba tapote ka diw def na lii, diw def na lale, nañ ko jéem a jàppalante suñu biir. Min def duñu ko mënal, ñu jéem a dem ak suñu doole bopp. Xaw ma nag fan lañ war a mën a jaar. Peut-être si sa live bi dina am ñoo xamante ne dinañ mën a xam process bi ñu war a mën a jaar pour jéem a jàppalante ñun jigéen, parce que il est temps ñu organise, ñu jéem a ut benn association wala lenn loo xam te dafay protéger jigéen, et ça sur toutes ses formes, parce que metti na trop.
Dëgg la.
Lii laa amoon suggestion bu may joxe. Maa ngi toog tapote ci suuf déglu.
Jërëjëf.
Di leen jaajëfal te di rafetlu initiative bi nga am pour setal deru jigéen, ndax tànk maa ngi dégg nga koy wax, nga ne yow xamuloo Rougui, mais def biñ ko def, loolu ngay défendre, loolu nga naqarlu. Waa juróom yu mel ni yow, buñ ko amoon ci TikTok bi, xëy na duy doon demee nii.
C'est vrai.
Yal na Yàlla yokk sutura, jërëjëf.
Jërëjëf. Allo.
Allo sëñ bi. Mën nga maa baal nga dindi haut-parleur bi, ma am lu ma la wax.
Ah kay, xaar ma noonu. Allo.
Allo, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Si Ahmed, maa ngi lay siyaar bu wér.
Yow kañ nga may bàyyi?
Non, thème bi nga indi dama ciy wax parce que dafa daw yaram pour jigéen ñi la.
Bisimilah, ñëwal te gaaw wàcc, s'il te plaît.
Waaw, Sénégal loi bi dañ ko war a xoolaat, parce que yow mi di wax dañ laa néewal doole, def la liñ lay def ci sa kanam yi mbokk lii ak nele. Rugi dañ koo tooñ tooñar bi ko, dañ koo tooñ tooñar bi ko, génne ay awraam te du yoon. Ñu ngi ñaan nag yàlla na ko Yàlla may jàmm, Yàlla musal ko, Yàlla suturaal ko daal. Seex bi, jërëjëf, jërëjëf loolu.
Kii awma enviré, waaye kii kañ la may bàyyi? Waa ji sonnal na ma, fu ma ne uu mu ñëw taxaw.
Cheikh Ahmed Cissé, waaw waaw, ki may bëgg a way moom Cheikh Ahmed Cissé, Alaaji Malick Cissé sa baay, yaay Xadi Soxna mooy yaayam, doomu yaay.
Li ñu war a mën a comprendre mooy yow Fadi, sa diggante Yàlla, mën nga yónnee français bi ci live bi, doo woote nga wax lii. Lii man dama ko mën a lire. Fadi Jigo, sa diggante Yàlla, mën nga yónnee yii xeetu français. May leen ma tuuti, live bi dafa émotionnel, mais tey ngeen ree. May ma xaar leen. C'est que ku ree ci yéen rek, Yàlla na tekki dara, Yàlla na dem àjjana, Yàlla na ko Yàlla musal. Ku reewut, Yàlla na nga doon jàmbaar. Ce que nous vivons aujourd'hui est une triste réalité.
Une femme victime de violences numériques, humiliée publiquement par son ex-mari, qui s'est retrouvée en plus accusée et punie. Comment avons-nous pu en arriver là? La honte devrait être du côté de celui qui a violé sa vie privée et non de la victime. Ce n'est pas une simple affaire de vengeance, mais de dignité humaine. Nous devons nous unir pour dire que ce n'est pas acceptable et qu'il est grand temps de revoir nos systèmes de justice et nos mentalités. Soyons solidaires, soutenons-nous et œuvrons pour une société où chaque femme peut vivre libre et sans crainte. La dignité humaine doit toujours primer. Day sa kala nax.
Dang ci tooñ bilaay, dang ci tooñ baatin bi, dang ci tooñ, waaw, dang ci tooñ borom doy waar, dang ci tooñ borom Abdalaay, dang ci tooñ.
Ah, wax leen rek baaxul. Ba pare xoolal ni may liiree, fi ma war a taxaw laay taxaw, fi ma war a taxaw duma fa taxaw. Mais mooy ñooy bañ ngir anglophone bi. Allo? Non, góorgóorlu naa, góorgóorlu naa, góorgóorlu naa, góorgóorlu naa. Non, mën naa, mën naa. Yéen toog leen rek. Yéen toog leen rek. Da ngeen di toog rek gis ma làkk anglais yu baax. Allo?
Allo, sëriñ bi.
Waaw.
Tey ziar, maa ngi ci jàmm.
Waaw, maa ngi ci jàmm.
Alhamdulilah. En fait, dina xarul li fi am léegi, li nga wax sànq ci cas bi.
Jërëjëf.
Parce que wax dëgg Yàlla, képp kuy góor moom sa yaram daw na. Man li def ma métti trop.
Jërëjëf.
Parce que man ruus naa am soxna, ñu divorcé, ma di ko porter plainte, di ko yóbbu ci yoon quoi, di ko topp.
Dëgg la.
Parce que am na yoo xamante ne affaire de dignité la quoi, parce que góor da nga war a am looy jombale sa bopp, am looy ruus.
Dëgg la. Yow moom di nga fi yàgg, yow góor gu yàgg ci appel bi ngay doon.
Wallahi lazim, parce que man lii man dama ruus, billahi wallahi, bi ma ko déggee sama yaram dafa jaxasoo.
Yow am nga jabar?
Man aw ma jabar de.
Te yaa ngi dëkk bi nga may woowee nii?
Waaw, maa ngi fan yii, waaw.
Ñaata at nga am nii yow?
Man am na 27 ans la am.
Looy liggéey?
Man damay liggéey si benn entreprise laay liggéey fii.
Yaa ngi am xaalis?
Man waaw, maa ngi sant Yàlla de, comme yow rek di sant Yàlla.
An sa yaay, mu ngi dund wala dee na?
Waaw, sama yaay mu ngi dund, sama papa ñu ngi dund, ñëpp a ngi si jàmm.
Mbaa mat nga kilifa, doo leen di déggal ci lu ne, yenn saa di nga jël sa responsabilité?
Bu baax sax, man moom mat naa kilifa, boo ma gisee di nga xam ne mat naa kilifa.
Bëgg nga jabar?
Man waaw, bëgg naa kay, dama bëgg a may.
Waaw, bu nekk Amérique, bu nekk Europe foofu, wala bu nekk Sénégal, ban jabar foo bëggee jabar?
Non, man kay dama koy bàyyi sa loxo parce que yaay sama sëriñ, si yow laa
Non, wax ma rek, boo amul kayit doo mën a dem. Danga ma naan bii laa bëgg rek. Man moom, ñun moom niti intérêt. Wax ma fi nga bëggee jabar, man am na ay nante, ma yónnee la photo ñu présentation mu daw foofa toj, parce que nante bu góor bu mel ni yow bëggal naa ko suma njaboot gi.
D'accord, man su ma amee Espagne jël, su ma amee Amérique jël.
Aha, boo amee Espagne jël, boo amee Amérique jël.
Wala France tax daf may neex.
France, Dabanaar, Dabanaar a ngi France. Xamoo Dabanaar? Yow gisoo Dabanaar?
Dabanaar, non, est-ce que gis naa ko tamit?
Suma doom la.
Dëgg la.
Mu ngi France.
Ah bon?
Ba pare barki yonent Yàlla Muhammad, soo ko gisee doo ko bañ.
Sëñ bi, bul tax ma daw France waaye.
Yonent bi laa waatee de, soo gisee Dabanaar yow kuy bañ yow doo ci bokk yow.
Ah, alhamdulilah, kon sama xel dal na.
Yow xaaral ma wan la Dabanaar la, suma doom la, mu ngi France.
Dëgg la.
Xoolal ki ma la yónnee.
D'accord, xaaral ma xool ko sëñ bi.
Xool ko bu baax, Dabanaar la.
Ay jaay la, ki mooy Dabanaar.
Ki suma doom yëpp nii leen mel nag.
Ah, sëñ bi nag sa doom bi xeere na de.
Léegi yow tam yónneel sa photo, ma yónnee ko ko.
Incha Allah dinaa la ko yónnee léegi nii. Soobee Yàlla.
Su ko defee man dinaa la yónnee numéro, xaaral ma yónneel numéro Daba léegi, maay papaam, yow moom amul sax waaj.
Xaaral léegi léegi.
Defal loolu.
Parce que man moom góor gu baax dama ko bëgg, te yow dama santi na da nga baax.
Waaw, dëgg la, dëgg la, loolu moom dëgg la.
Ok, xaaral rek ma yónnee la numéro Daba léegi. Ana Musa nu ma bindatee turam, man dama ko bëgg de.
Ah bon, danga koo bëgg.
Waaw, kii moom boo bis boo ko laalee dama lay laay fal, te bu ma lay laay fal dama lay sosal. Man duma la waxal dara dëgg. Mu ngi nii, numéro mu ngi noonu, Daba la. Xaaral ma yónnee ko sa numéro.
Dëgg la yow.
Waaw.
Léegi envoyé naa la sama ñaari photo.
Xaaral ma xool la, man kay bu ma validé Daba validé. Très bien ça.
D'accord, incha Allah.
Très bien.
Benn kontaan na, sama xol seet na.
Man mii la suma xol gën a sedd ci yow mi góor nga jàppale jigéen nii.
Voilà, parce que sëriñ li la jëriñ taalibeem quoi. Comprendre nga? Bu sa taalibe soxlaa, da ngaa war a jël jox ko. Yow boo soxlaa, sa taalibe da laa war a jox. Yaa ngi dégg?
Dëgg la. Eh Ndeya, Ndeya, bëgg nga góor torop. Kii may naa ko Daba, mu naan ma ma xool. Téyel sa bopp, mu naan looy xool yow.
Kon nag kontaan naa ci yow bu baax.
Jërëjëf, doy na, wàccal. May naa la jabar, génnal ci suuf nga dem toppatoo ji sa jabar. Yow Ndeya, bëgg nga góor de. Yow mu leer la ne kii may naa ko sa sœur Daba Naar, nga ne yow nga xool. Looy xoolati? Looy xool? Kii ñëw na kay doon góor gu baax, maye neen ko ci biir nante doone félicitation, waaye naan papa ma xool. Léegi soo xoolee sa xel nekk si nooy def. Tu l'aimes trop l'homme. Allo?
Allo, oui. Allo.
Allo?
Allo, oui, sëñ bi, ça va?
Ça va bien.
Man de conseil laa bëggoon.
Ci lan?
Dama sonn rek.
D'accord, massa coono. Lan moo la sonnal?
Lu bari kay.
Léegi comme dafa bari, waxal benn, suñ paree dem ci beneen. Bismillah. Waaw, nga coupé de moo gën, comme ça problème dafa bari te mënoo wax. Manatu, yow looy def ci live bay ree heure bii? Demal sëy sa sëy bi, xale bu jigéen bi le baax na. Rugi, na ngeen ko jàppale ci boor bu ne. Allo?
Oui, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Cheikh bi, noo def?
Maa ngi nii, maa ngi ci jàmm.
Ça va bien. Dama amoon fi benn problème bi ma la bëggoon expliquer, xool ba xam dig ma si mën a conseiller.
Bismillah.
Wala tey kaawru gi bii rek la ñuy wax?
Non, fii Rugi moomu fi. Lu la neex, ku woote daal lu ko neex na ko wax.
Ok. Man, je suis une jeune dame, je kii la am 31 ans. Dama mësoon a am jëkkër. Léegi ci divorce bi, waa ji daf ma newoon que duma may sama baat. Léegi ci sama parents yi ñoo si taxaw ba benn instant mu may ma sama baat, mais daf ma tukku woon ci divorce bi, ne ma que su ma ko ñaanee baat moom, beneen góor dootuma jëriñoo.
Maanaam bu la fasee dootoo sëy sa àddina daal.
Te divorce C'est ça.
Ok.
Divorce bi am na depuis 2014. Ça fait 11 ans je pense ren. Ba léegi amul fu mu duggul, amul li ma dajul, amul góor gu baax gu ñëwul en fait pour bëgg ma takk, mais du aboutir jamais. Affaire bi nag dafa ma def kii torop parce que âge année baa ngi, âge yaa ngi baa ngi dem.
Bi nga amee ñaata at ngeen divorcé?
Et aussi Bi ma amee parce que bi ma amee 16 ans la ñu marié, mariage bi am 3 ans, je pense bi ma amee 19 ans, non, ouais.
Boobu ba léegi mënoo am jëkkër.
Ba maa ngi am 31 ans, ouais.
Da nga dem ba wax yam la waxoon nga mujj ko gëm psychologiquement, ba gëm ne moom moo la teree am jëkkër.
Waaw, parce que au début moom nit ñi dañ ma ko doon wax, mais man gëmuma ko woon.
Ngay weddi di weddi, temps bi di dem di dem ba nga vulnérable ba gëm ko ba métti ci yow.
Je me disais voilà. C'est ça.
Ok.
Je me disais que bon, Yàlla moo andiwul.
Loolu rek mooy sa problème ak wala ak leneen?
Non, problème boobu moom laa am actuellement.
Ok. Am nga koy bëgganteel actuellement wala amoo ko?
Am naa ko.
Bëgg nga mu takk la?
Bon, bëggoon naa franchement, mais à vrai dire moom comme année yi dafa dem de trop, on a fait presque 4 ans ensemble, te man maa ngi ko doon wax ni que su mënul, su takkul na bàyyi, parce que at yaa ngi dem te man nekkuma xale, te moom aussi dafa am jabar pare.
Bah, je me dis que peut-être il veut juste me faire perdre mon temps en fait.
Ok, léegi baal ma nga tontu suma question. Bëgg nga mu takk la, oui ou non?
Moom, non.
D'accord, lii mooy réponse léegi.
Ok.
Su live bi jeexee, mën naa fàtte enregistrer sa numéro.
D'accord.
Ndax man personnellement nekkuma. Bu dul woon ak rugi problème am bi, duma doon live. Mais boo ma yónnee sa tur ak sa sant ak sa yaay turam, nga ne ma man la, su ma ñëwee ba tollu sa message, suma xel dina ñëw.
D'accord.
Dinaa la digal sarax yoo xam ne bu dee moom moo la liggéey, di nga ko gént ba mu leer la, di nga am solution bi.
D'accord.
Waaye nag soo duggee ci sëy boo bëggul à l'âge de 16 ans ba 19 ans, traumatisme mën na la tere am jëkkër te du liggéey. Li nga dund sa mariage yaa ko xam, yegguñ ci, waxuñ ci, mais mën nga jàpp ne daf la liggéey, fekk moom toroxal bi mu la doon toroxal, nim la doon sonnalee, loolu dem na ba traumatisme jàpp la ba boo demoon ba jublu sëy da ngay ragal. Bu góor dawut nga bëgg sëy, da ngay dugg ak a génn, mais doo steady, maanaam sa xel du dal, parce que li nga dundoon bi ngay nekk xale mën na dem ba jàpp la bi nga nekkee mag. Te sénégalais fonkul malade mental.
Ah, c'est vrai que
Xaw ma ndax ni ma waxee moo bi dafa rëy wala déedéet, mental health laa bëgg a wax. Trauma.
Non, non, je comprends.
Waaw, traumatisme sénégalais fonkut ko. Da nga ciy génn foog ne traumatisme bàyyi na la, fekk mu ngi la topp ba tey.
C'est vrai.
Donc
C'est vrai que su ma nekkee ak góor aussi mu dem ba bëgg sëy, des fois man aussi damay am ay doute, damay toog ma naan est-ce que dina réussir?
Si Traumatisme boobu la. Donc loolu waxtaan la rek, thérapie rek.
Parce que maltraitance amoon na si et tout.
Bu ma la jëlee thérapie, peut-être sax soxlawuloo sarax ak saafara, mais benn thérapie une heure de temps bu dëgër man ak yow mën naa ubbi sa xel, parce que am na loo xam ne du waxu live.
D'accord.
Wala boo ko waxee, ki la xamoon dëkk ak yow mën na jël sa point faible boobu, sa vulnérabilité boobu, utiliser ko contre yow ba jekku la.
Exactement, oui.
Donc damay def thérapie, mais yow dinaa la ko offrir gratuitement.
Bon, c'est très gentil.
Su ko defee ma jox la heure ñu waxtaan avec cœur ouvert, peut-être dina la mën a jàppale ci yeneen ak yeneen ak yeneen, d'accord?
Merci. D'accord. D'accord. Léegi message bi ma lay ma defal message écrit wala vocal?
Yàlla Écrit, non, vocal day yéex, écrit moo gën a gaaw pour jokkoo ak man, waaw.
Écrit. Pas de souci, waaw, dinaa la ko envoyer.
Yàlla na sa jàmm yàgg, Yàlla suturaal la.
Merci beaucoup.
We love you. Allo?
Allo, oui.
Fat Sow, may ma tuuti ma xuloo. Fat Sow, yow sa thérapie du gaaw te soo bindaatee ma wax lu tax.
Cinq.
Ah, nga ne? Allo?
Cinq.
Ah?
Allo, oui.
Waaw.
Maa woote woon sànq. Dama metti.
Allo?
Allo.
Oui.
Ça va, na nga def?
Bien, et toi?
Ça va, yaa ngi ci jàmm? Allo.
Maa ngi lay dégg, sëñ bi.
Kooku la Cheikh bi.
Allo?
Allo, oui.
Aha.
Man maa woote woon sànq doon la wax dafa am lu ma metti.
Yow yaa woote woon sànq di wax ne dafa am lu la métti, waaw.
Si dama bëgg a comprendre lan moo tax borom xol yi rafet yi di souffrir, muy ci xarit, muy ci amour.
Ok, balaa ngay comprendre da ngay def ndànk-ndànk. Madame, na nga def? Yaa ngi ci jàmm?
Ça va, maa ngi ci jàmm bu baax.
Tey loo ndékkee?
Ndekkeewu ma dara, ndekkeewu ma, añuma, reeruma.
Eggaguma ci añ, madame, ndékki rek laa laajte.
Ndekkeewu ma.
D'accord. Démb noo fanaane?
Du jàmm.
D'accord. Julli nga wala julli woo?
Toujours julli naa kay.
Bi nga julli, loo yëg?
Apaisement.
Kon loolu dafay weddi ne nekkoo woon ci jàmm. Kon yaa ngi ci jàmm ginnaaw bi nga apaisé woo.
Si, mais damay toog.
Bàyyil ma jël si bi rek. Si mooy nekk nga ci jàmm.
Benn côté maa ngi ci jàmm, benn côté nekkuma ci jàmm.
Madame, Madame, di nga wax pour yow. Li nga bëgg a wax di nga ko, mais da ngay tey tuuti rek.
Si, maa lay dégg kon.
Di nga wax ba xottee ko, t'inquiète même pas, mais dama bëgg nga dal yow intérieurement, Nga soufflé, nga mën a wax li nga bëgg a wax, mais ni nga ko yàkkamte ni mooy dañuy mujj bañ.
Si, dëgg la.
Te bëgguma nga wax loo xam ne danga fiy jógee ci live nga wàcc nga ne su ma yëgoon duma wax lii.
Je sais.
Internet dafa diis, Sénégal dañu bëgg juger, te xale nga, jigéen nga, yaa ngi Sénégal, ndànk-ndànk rek.
Si si.
Laajte bi ma lay laaj, soo munta tey tontu ko, sentiment bu dur bi ngay dund nii, soo ko waxee mën nga wax lu ëpp. On est d'accord?
On est d'accord.
Seetaan nga match Sénégal bi weesu?
Non.
Mais xam nga ki gagné?
Oui.
Sénégal match am buy ñëw moo kan la?
Mali.
Koo supporté yow?
Sénégal.
Ah, doo supporté sa dëkkandoor yi malien yi?
Non, Sénégal lay supporté.
Am nga ci mayo yi wala yoo jëndoo?
Jënduma.
Lu tax?
Damay bañ sol ko ñu ne maa leen um.
Non, yow doo um kenn. Léegi ça va, lan moo la naqari? Wax ma ko benn benn.
Li ma nakari kay bari na.
Moo tax ma ne la benn benn. Wala yoo jëndoo?
Jënduma.
Non, yow doo um kenn. Léegi ça va.
Na.
Moo tax ma ne la benn benn.
Rafet yi duñu am jàmm, dañ leen di tooñ, dañuy am déception à chaque fois, muy si xarit, muy si amour, à chaque fois déception rek lañuy am. Te wallaay yéene wuñu kenn lu bon, yéene wuñu kenn loo xam ne tey jii dafa négatif, mais à chaque fois buñ tëjoo dinañ jooy, ndax dinañ am ay xarit yoo xam ne dañ leen di trahir, am ay copains yoo xam ne dañ leen di dund loolu loo xam ne mooy loolu. Alors.
Waaw.
Bëggoon naa xam lan moo tax ñun ñuy souffrir autant.
Ok, léegi kan mooy sa xarit yow?
Awma xarit.
Ok, musoon nga am xarit ngeen bàyyi wante wala amoo xarit?
Mosoon naa am xarit kay.
Lum la def?
Yàq sama der, duma yéene lu baax.
Ok, kañ ngeen bàyyi wante? Yàgg na?
Yàgg na kay.
Ok, c'est bon. Da nga am copain récemment mu trahir la?
Si.
Lum la def doomaraam boobu?
Damay am problème ak moom, mu xam ne man moom moo ma tooñ, mais day préféré tey boppam, jël lépp xëpp ma ko, di xaar man ma toog message ko, di xaar man ma topp ci ginnaawam, te mu xam ne man dama ko bëgg.
Ok.
Damay def ay sacrifice ndax moom. Dama bàyyi lépp ndax moom.
D'accord, léegi da ngeen am problème nii wala da ngeen bàyyi wante?
Instant bi dañoo am problème man ak moom.
Léegi daf moom saa yu ngeen amee problème day bëgg nga dem jéggalu ko, baalu ko, di expliquer.
Day bëgg man ma def premier pas.
Ok, léegi yéen ñaar kan moo gën a nopp sa morom? Yaa ko gën a nopp wala moo la gën a nopp?
Man dama réer, ndax des fois day ñëw di ma wax ay projet de mariage.
Waxuma loolu de, loolu du suma question de. Déedéet, dama laajte ma ne yow ak moom, ci sa gis-gis, kan moo gën a nopp sa morom? Lii laa laaj.
Man.
D'accord, léegi nag kaay ma wax la dara. Danga koy woo léeg-léeg du la jot, doo ko jot?
Non, heure bu ma ko woowee dama koy jot.
Ok, yéen ñaar kan mooy njëkk a coupé?
Moom.
D'accord, léegi kan mooy gën a woote?
Moom.
Moom moo lay gën a woo wala yaa koy gën a woo?
Moom moo may gën a woo.
Ok, bu la woowee bu waxtaan bi neexee mu coupé?
Day waxtaan ba heure tëddam jot, Après mu ne ma day dem tëddi, man aussi ma def pare, parce que suñu waxtaan man ak moom 21 heures la yem, parce que man ak moom bokkuñu heure.
Ok, ci longue distance ngeen nekk.
Si.
Ok, léegi nag dama bëgg nga dégg, mës ngeen a gisante wala mësu leen a gisante?
Mës nañ gisante kay.
Def na la lu neex?
Si.
Ok, bari na lim la ko def?
Non.
Ok, luy gën a nekk sa xel, moom ci jëmmam wala la ngeen doon def, ban nga ciy gën a xalaat?
Moom jëmmam.
Moom jëmmam, loolu mbëggeel la. Léegi nag kaay ma wax la dara. Gis nga, relation à distance, communication moo ko yor. Mbëggeel nag, kenn ku ne ak nu mu koy manifesté woo. Mais ñaar buñ bëggantee, ki mbëggeelam gën a dëggu mooy gën a gaañu. Te relation à distance, bu fa communication nekkul, naxante képp a fay ne. Da ngay gëm ne nga may ko espace moom, ci ngay xamee bëgg na la wala bëggut la. Bul yàggati ci appel ak moom. Bu leen à tout à l'heure, su la woowut bul ko woo. Bul di yónnee message di wane sa mbëggeel, dama la nam ak yaay lii yaay laa, soxlawut ko, du loolu la bëgg instant boobu. Dencal sa énergie mbëggeel ba moom mu wan la ne bëgg naa la, nga jox ko ko. Su la ko joxut, bu ko ko wan. Risque la nag, waaye ñaar rek moo ci mën a am. Moom bu la bëggee dina ñëwaat ci yow, bu la bëggul dafay gën a jël distance. Su ko jëlee distance, tampi yow nga muñ sa mbëggeel, dafay jeex, da ngay passé ci loolu, jàll ci leneen. Balaa moom du bëggoon nga keneen.
Moom laa mës a bëgg.
Mais après moom di nga bëgg keneen. Ñun du benn yoon la ñu bëgg. Bëgg neen, bëggati, bëggati, bëggati. Instant bii lay métti rek, da nga koy passé mu jeex. Mais relation à distance, bu ca communication normale nekkul, mbëggeel nekkul fa. Mbëggeel nag, su ma ko utiliser ci langage bi, du góor ak jigéen. Mën nga bëgg Yàlla te doo communiquer ak moom weer, mën nga bëgg sa papa doo communiquer ak moom, waaye ki nga nopp, nga bëgg ko, mu nekk distance, bu wax ji amee limite rek, mbëggeel des na. Te ca kay limité fa la mbëggeel desee. Léegi nag jooy yi ngay jooy, duma la ci yedd de, mbëggeel la. Waaye dama bëgg nga xam ne jooy yi boo ko continuer da ngay gën a jooy, dafay gën a métti. Da ngay takku ba dëgër, nga jàkkaarloo face ak réalité bi. Réalité mooy lan? Sa xol bi moo bëgg. Kan la bëgg? Mu nga Europe, yaa ngi Sénégal. Nga ne tekk, nga may ko moom. Saa yu wootee nga wuyu, su la woowut bàyyee ko boppam. Góor su bëggee jigéen mënta toog 3 waxtu yum la woowut wala message sut la, c'est pas possible, mënul nekk. Wala mu xëy ba ngoon dégguloo ko, kooku su leen bëgg na la dafay fen, du dëgg. Góor bu la bëggee du la may jàmm. Gis nga ni ngay jooyee nii, góor bu bëggee noonu lay jooyee. Yow nag yaay jigéen, yaa war a peser sa bopp, xam lan ngay jar, nga toog déglu ko bu baax, moom bàyyee ko relation bi ni mu ko bëggee rek mu demee noonu. Su la bëggee dina la woo, dina la yëg, su la bëggul dalay may sa bopp. Nu mu la gën a mayee sa bopp nga muñ rek, mbëggeel gi noonu lay wàññee ko. Di nga dem ba yow dégg ko ak ñàkk ko dégg du la def dara. Mais jooy bii nii nga wan ko góor, wan ko ne yaa ngi, maa ngi dee ngir yow, da ngay gën a sonn. Te ma wax la dara, gis nga nit boo ko bëggee sonn ci moom, bis boo téyee sa tànk wala sa loxo ci moom, mu wan la ko wanut la ko, da koy namm, daf koy yëg. Mbëggeel jëwu doomeram la rek, ku gën a doon imbécile yaay jiite relation bi. Mais da ngay doon doomaraam bu sincère ngir mbëggeel bañ laa gaañ. Mais jëwu dëmm la rek. Jigéen ji bu dee moo napp góor gi, daf ko gën a doon doomaraam rek. Bu góor gi nappee jigéen ji, daf ko gën a doon doomaraam. Jëwu dëmm la. Mbëggeel amul dara lu sincère. Donc nag sincérité ba nga cay dund moo lay gaañ, mais mbëggeel sincèreul. Te boo demee ba ci biir xam ne sincèreul, sentiment bi ngay yëg muy métti, bu la mbëggeel yërëmoon yow mi ko yëg, wallaay du métti ci yow.
Ki nga bëgg mu di la gaañ te yoonam nekkut ci, bu xamoon lan mooy valeur mbëggeel du la gaañ. Kon y a pas de sincérité ci mbëggeel. Jëwu doomaraam la, ku gën a imbécile yaay pay. Li la dal nii, nit ñaa ngi koy dund actuellement, mais da ngay ñuus sa bopp mbéj bu rëy, toog face ak réalité pour nga génn ci. Jëlal sa temps nga jox ko Yàlla première. Soo ko joxee Yàlla, demal nga entraîné ji, nga jox ko sa jëmm ji. Li lay jëriñ ci àddina nga jël ko, moom nga def ko taat, bu ko def sa secondaire, def ko taat. Gis nga mbégte mi ngay am ci Yàlla, di ko am ci entraînement, di ko am ci say liggéey, dafay tax yow mën nga koo ñàkk woo 3 heures de temps te doo ko namm. Mais soo toogee tëdd ci ginnaaw téléphone bi, minute bu jot nga toog di xaar ndax woote na, ndax message na, du dem, du dem de. Da ngay sonn. Da ngay jël sa priorité ba nga ko joxoon moom, ngay génnee yóbbu ko ci Yàlla. Yàlla dina dalal sa xol bi, dina la may leer, di nga ko jege te di nga am muñ bu yaatu boo xam ne Yàlla rek moo ko mën ci yow. Boo ca jógee di entraîner suba ak ngoon, boo ca jógee dem jàngi wala liggéey. Mais fii nga toll, bala moo métti, defoo dara, nga tëdd rek di xaar appelam, tëdd rek di ko xaar mu woote. Te gis nga mbëggeel bu la jàppee ba nga foog ne boo ñàkkee diw dee, billaahi wallaahi tallaahi, di nga ko ñàkk ba koy nettali te doo dee. Góor jaru ko, te bu la ko benn góor jaral. Mais fii nga toll, bala moo métti, defoo dara, nga tëdd rek di xaar appelam ba nga foog ne boo ñàkkee diw dee, billaahi wallaahi tallaahi, bu la ko benn góor jaral. Lu ko ëpp xale nga. Balaa ngay jox góor mbëggeel moo ko bay bëgg a dee. Soo ko bëggee ba muy bëgg a dee, yow jigéen ñi nga apprécier mbëggeel gim la bëgg. Point, fii la yem. Mais ana jigéen ak bëgg góor? Xaw ma ana jigéen ak bëgg góor. Jigéen lu muy bëgg ci góor? Góor moo war a bëgg jigéen. Jigéen apprécier góor ba pare jox ko respect, jox ko attention, mais jigéen warul bëgg. La preuve, lu ñu wax jigéen day miin. Mën ngaa miin ku la bëggul. Góor kay dalay bëgg yàq la dem ba nga miin ko. Toujours ci mbëggeel góor a war a jiitu, jigéen topp. Waaye yow nga jiitu ci mbëggeel, jiitu góor, c'est pas bon. Baaxul de, baaxul, daf lay gaañ. Métit yëpp li la ci métti mooy safar bi. Te gis nga góor mu nga doomaraame yi, xeetu doomaraame. Gis nga bu ko leeree ne da nga ko bëgg, da lay pimpon. Waaye maa la ñaan rek, xoolal, yaa ngi may dégg bu baax? Allo?
Allo, oui.
Bul fi nekk sa di ko jox discours. Jëlal say mesure rek, pare toog di ko xool. Bu suba teelee, bu la woowut, bu ko woo. Bu la leeree na heure yeewu passé na, laal ko appel. Bu ca wax lu bari. Na nga def, maa ngi fi, dama la doon seet, yaa ngi ci jàmm. Bul expressé sax mbëggeel, da ngay waye di. Tiyal sa téléphone, doxil sa soxla, bul xaar appelam. Bul fa toog di xaar appel. Toogal ba guddi nga woo ko tuuti, na ko ñu fanaan jàmm, nga dem sa yoon. Boo ko defee 3 fan topput la, tiyal sa bopp. Am Yàlla, Yàlla mooy buur. Ñàkk Yàlla, Yàlla mooy buur. Mbëggeel bu tollee fenn fi ba sa xol bi di la gaañ, doonatul mbëggeel, poson la. Yow nag yaay dimbale sa bopp. Kooku bu la rayoon day dem takk beneen jabar. Du yow rek la am, du yow rek yaa fi ne. Donc jooy yu da ngay fomp sa rongo ñi, jàkkaarloog réalité. Dafay passé, da nga koy fàtte léegi. Ak lan moo la naqari su passé safar bi?
Loolu kese la.
Waaw, bu ko bloqué de, bu ko bloqué, bu ko muté.
D'accord.
Bul def statut di ko gaaruwaale, da ngay tuuti. Même boo demee ba munoo ñàkk a def statut, yow def ko yow kenn nga gis ko, nga nax sa bopp. Yow su ko defee nga gëm ne moom gis na ko rek, mais yow statil sa bopp. Saa yoo nammee ay bal rek def ko statut. Donc yaa ngi nax sa bopp psychologiquement. Moom bu mu doon sa centre d'attention, bu mu ko jar.
Dégg naa la.
Yow den la war a muur, da nga war a sëy. Nga yow bëggante, yow sëyagoo sa mel nii, yow boo sëyee foo jëm? Ba pare bu la kenn gëmloo ne góor moo tax ngay jooy, mbëggeel moo tax ngay jooy, pas góor. Góor jaru ko. Mais mbëggeel Ah.
Làkkatu sax di jooy. Damay làkkatu sax di jooy. Su ma tëddee sama néeg sax damay jooy.
Laqatu di jooy pour la? Laqatu di jooy pour la?
Xawma sax.
Yaa ngi Sénégal?
Waaw.
Ok. Yow mi may woo numéro Tigo, bul ma woowee numéro Tigo, du ma jël Tigo, su ma paree dama lay bloqué. Ki ma la yónnee numéro am nii, ah. Ki ma la yónnee numéro am nii.
Waaw.
Woo ko, dina la inscrire salle gratuitement, mu yóbbu la ngeen di dem salle, dégg nga?
D'accord.
D'accord. Moom suma yaay la, mu ngi Sénégal, bind na ci kii bi léegi ne dina la yóbbu salle. Da nga koy woo na ko Cheikh Ahmed moo ñu boole.
D'accord.
Moom dina la yóbbu salle, dégg nga?
D'accord, merci.
Jërëjëf.
Ok.
Allo. Waa yéen waaruwu leen ci àddina. Rugi mi ngi seetaan live bi ndaw si di jooy, mu ne ndaw saa ngi koy jooyloo. Déglu leen ma de. Rugi mu ne ma papa na ko mu woo ma ñu waxtaan, peut-être dinaa mën a déggoog moom. Waaw, man damay bëgg a jommi wala lan? Rugi mu ngi jooy, moom mu ngi am problème boppam di jooy, mu ne naa ko booleeg ndaw si mu waxtaan ak moom, peut-être ñu déggoo. Kenn musta gis lii. Moo tax nit bu sa xol rafetee rek sa xol rafet na. Wallaay ndeysaan, daf ko yërëm, nee na naa ko boole. Man xaw ma bu ma boolee suma ñaari taalibe yi fuñ jëm. Xam naa Rugi day jooy, day jooy ba wadd, kële tam jooy, ñu nekk ci téléphone bi. Yow yaa ngi hôpital pareeguñ, nga ne naa la jox malade bi nga faj ko.
Allo.
Allo.
Cheikh bi, noo def, ça va?
Ça va bien, alhamdulilah.
Gis nga femme bi, li ka daloon daf ma daloon la même chose.
La seen bopp rek ngeen xam.
Waaye man dama jël sama vie en main.
Dëgg la.
Jooy ko li ma koy jooy pare si.
Moo gën de.
Te li si gën a metti sama mbokk la.
No, I didn't eat today. I'm so hungry.
Ma tooy nag mel na ma neex, macha Allah.
Waaw.
Ma tegee ko nale.
Yow laa jàkkaarloo nii.
Mana.
Boo ne tooy na, dëgg la.
Maa nekk ci profil bi.
Dëgg la.
May def ba mu baax, def sama statut, yor sama cosmétique, toog di liggéey. Su ma teelee wàcc 23 heures, ma tëj, def samay statut, duma ko gaaruwaale nag.
Waaw, gaaruwaale statut dafay ñàkk loo fayda nit, bu ko kenn def.
Waaw kay, statut, samay statut yu baax. Des fois ma génn ñëw statut, toog jàpp sama ñaambur. Dafa dem ba mënu koo supporter, daf maa woo. Ne ma lan moo xew, lu tax ma gëj la dégg? Ma ne ko aw ma temps. Allo.
Maa ngi lay déglu, waaw.
Ci yooyu laa nekk, jàpp sama ñaambur. Ma ne ko relation bi dafa yàgg, soo paree nga def lu soo mënul ma jàll. Man benn góor du ma rey des.
Dëgg la.
Ndax man xaw ma ko woon, moo ma cherché ba seet ma ba xam may kan dugg ci man. Kon du ma nangu góor di ma stressé. Kooku nag dama koy conseiller mu jël viom en main, bàyyi jooyam yi. Su amee ci lu mu mën a jàpp mu jàpp si, dina tax mu fàtte yu bari. Bum ko woo na ko ignorer, mais bum ko bloqué, na def ba mu baax di statut, jàpp ñaamburam. Bu yàggee waa ji muy revenir. Waaw, conseil boobu rek laa am si li ma koy jox.
Dëgg la.
Merci Cheikh.
Jërëjëf. Waaye yéen Rugi de nee na naa ko paas kii, ñoom ñaar ñu waxtaan. Lii tam kaala de. Dama xamut bu ko woowee lu mu koy wax. Su ko woowee lan la ko war a wax laa xamut. Jot naa sa reçu.
Waaw Cheikh bi.
Waaw.
Maa ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Naka mbaa yaa ngi ci jàmm?
Jàmm rek, alhamdulilah.
Ah, ñu ngi kontaan ci kii bi, liggéey bi, macha Allah.
Jërëjëf.
Ah, man de moom sama woote bi moom leen la rek lu ma bëgg, comme ñun ci taalibe lañ bokk. Ñaareel da laa bëgg ci Europe bi, bu fekkee mën na nekk.
Yow ñaata at nga am?
Am naa 35 ans.
Ñaareelu jeeg nga bëgg wala jànq?
Man de ku ma am na baax na, nekk ku baax rek, ñu ànd jaamu Yàlla.
Jaamu Yàlla.
Waaw.
Te nga dem jumaa ja.
Ah, sëriñ bi, yow yaa si sëriñ bi.
Man da nga mës a gis ma ne jabar la ñuy jaamoo Yàlla?
Non, mais waxin la rek, loolu moom waxu olof la rek.
Li première impression bi moom baaxul moom.
Waaw, loolu moom waxu olof la rek.
Ah, waxi olof bi moom jàllut ak man. Jaamu Yàlla, jaamu. Yow teyaloo nga ma nag.
Waaw, bul def loolu nag, man ci taalibe yi laa bokk.
Ah.
Te lay woote ba sonn, mënuma dugg.
Incha Allah dinaa la seetal.
Ah, kon baax na léegi, kon baax na, kon naa la déglu rek. Ku nekk ci Europe bi daal, ku nekk ci Europe bi laa bëgg daal.
Waaw, baax na. Ok.
Comme maa ngi ci Europe bi.
D'accord.
Am naa këyit, mën naa dem fu ma neex.
Dëgg la.
Ok, kon baax na, merci.
Jërëjëf. Allo.
Ñamet, noo def?
Ça va?
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw.
Maa ngi lay ziar bu wér.
Delloo ziar.
Man nag dafa am cas boo xamante ni bu dama la ko bëgg a wax, dama ci soxla sa xalaat.
Bismillah.
Mais est-ce que mën nga ma jël en privé?
Est-ce que mën nga ma fay en privé?
Ñaata la?
30 000, une heure de temps.
Amul problème.
Maa ngi lay yónnee Wave bi, boo ko jëlee bu live bi jeexee nga woo ma.
Amul benn problème.
Jërëjëf.
Ci beneen numéro nag laa lay woowee su ma lay.
Non, boo fayee rek yónnee ma capture bi, man maay ki lay woo. Xaalis kay bu mu duggee jarul numéro bi ak bële.
Amul benn problème, ok.
Jaajëf. Man daal impressionné wu ma ci may ma jabar ñu jaamu Yàlla. Yow moom doo am moom. Man mayuma benn suma doom kenn ngeen di jaamu Yàlla. Ku bëgg a jaamu Yàlla, jumaa jàngi, alxuraan na ngi, demal nga jàngi. Man dama lay may jabar pour nga téye ko, pour ngeen ànd bég bégee bégalante, nga sagal ko, yokk ko. Lii laay mayee jabar, waaye jaamu Yàlla si jaada ne fi ak alxuraan, non, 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 kii moom du am moom. Première impression bi baaxut, ça ne passera avec moi. Allo? Yes.
Cheikh bi, ziar naa la.
Delloo ziar.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw.
Man Cheikh bi, dama am benn cas bu urgent bu ma la bëgg expliquer.
Bismillah.
Ci sama kaw bopp. En fait man dama amoon jëkkër. Cheikh bi, jëkkër ju mën a njaaloo sax.
Jëkkër ju mën a njaalo.
Billaay. Ma jàpp ko fu ne fu ne.
Jàppee ko nu ne.
Jàppee naa ko nu ne, jàppee naa ko fu ne. Bi ma ci maaree nag, ma ne dama ciy génn normal. Sama waa kër ne du ci dal. Ma ne damay wut beneen jëkkër, ñu ne ma waa xanaa kookoo tax nga di ko bàyyi, mais aw ma ci droit.
Bu baax, c'est droit absolu sax.
Boo nekkee ci sëy di ci jaamu Yàlla, yor ci njaboot, muñal ko lu nekk ba dara dul dara, ba dara di dara. War a dem ba war a bànneexu. Moom mu nekk ci lu ko neex. Bim lay takk nga fekk ko ci situation ba tey jii mu sax tax sañ a taxaw di fa muñal ko lu nekk ba dara dul dara, ba dara di dara. Moom mu nekk ci lu ko neex, sañ a taxaw di fëgg dënnam lu ne. Boo demee ba war a toll nag ne ah, wax dëgg neex Yàlla, la ma waroon yëpp wàcc na ma, la ma mënoon def naa ko. Ma foogoon ne boo amee say waa kër dañ la war a jàppale.
Dëgg la.
Nga nekk ci loo xamante ne wax dëgg neex Yàlla, lu Yàlla santaane la. Mu leer na gisatoo ci ki nga ko sekkal tamit, wax dëgg neex Yàlla deful li ko war. Ba dafa dem ba da ngay liggéey sax, boo waree am dara ci moom mu ne la demal, yaa ngi liggéey, demalal sa bopp. Boo gisee leneen doo ko bax.
Dëgg la.
Dama koy baax. Samay waa kër taxaw tëkkuma nag, wax fa dëgg neex Yàlla, ma dund ci lu nekk nag mu doon ay guddi yu metti.
Da nga bokk ak sa jëkkër wala bokku leen?
Bokkuñu dara.
Lan moo tax sa waa kër di la tëkku ngir sa jëkkër?
Waaw, comme man dama sa yoon tas. Am na jëkkër. Man nee naa leen ba keroog may bu ma doon am 10 000 jëkkër.
Non, xaaral, xaaral, Non, bàyyi nga ligne bi. Lan moo tax sa waa kër di la tëkku ngir sa jëkkër? Yaa ngi woon foofu, tontul loolu.
Di taxoon sama waa kër, suñu waa kër ne ma bàyyi sama jëkkër lenn la. Parce que dama amoon jëkkër laa la wax, divorcé.
Voilà.
Culture Sénégal dañu gëm ne boo amee jëkkër divorcé, boo amaatee jëkkër ak ci war a dee.
Dëgg la.
Man nag duma ci dee. Man nee naa leen bu ma amee 10 000 jëkkër,
Yàlla tere.
Bu baax bi war bu ma ko amee toog.
Dëgg la.
Man bokkuma ci jigéen ñi nga xamante ne dañu am kersaay dugg ci sëy, génnaat ci ne dañuy
Léegi lan mooy problème bi exact léegi?
Sama problème mooy lan laa war a def, parce que fi mu ne nii da nga doon wax sànq ne sëyu Sénégal, jigéenu Sénégal amuñu doole, dama lay confirmer ne dëgg la.
Dëgg la.
Jigéenu Sénégal amuñu doole tey, amuñu doole suba, dañu mën a xalab doomu aadama. Dangay nekk ci sëy, génn ci, ñu bonal la, nga bëgg a dugg ci beneen sëy bi, ñu ne nit a tax nga di ko bàyyi. Góor yi dañoo teewul jigéen ñi comme ni mu waree. Weguñu jigéen, faalewuñu jigéen, wormaaluñu jigéen. Dangay am sa doom war a tukki sax, ñu ne la sa doom bu
D'accord, léegi yaa ngi commentaire lu bari bari. Lan mooy problème bi dëgg-dëgg ak yow? Yow luy sa cas?
Sama problème mooy nan laa war a def, ndax dama war a génn ci sëy bi nangu samay waa kër bàyyi ma, wala dama ci war a toog.
Sa waa kër jàppuñ la, buñ la jàppoon den lay jàppale. Nit ku la jàpp mooy ki lay jàppale, mais du ay parole ak yéen a bokk kër. Suñ la jàppoon den lay jàppale, xam ne kontaanoo ci sëy bi, raison yu raisonnable la ñu jàppale la nga tas. Waaye toogal ñu traumatiser la ngir bëgg turi bëggoo tas, ñooñu faalewuñ la. Fi nga toll nag, Yàlla bindut la pour nga bàyyee sa sentiment mental ay nit. Gëm nga ne fourni maanaam li war ci sëy bi matul, bégoo, génnee ko fa nga dem sa yoon. Lii mooy wax ci lii laa lay digal: demal nga seet noo tasee sa sëy bi te dem sa yoon, d'accord?
D'accord na.
Jërëjëf. Allo, allo.
Allo.
Oui, noo def? Xaar ma noonu, sa réseau bi baaxul. Donc yéen ñi nga xam ne yéenay sëy, bu leen nangu mukk nit di jëflanteeg yéen ci loo xam ne wóor na leen, wóor Yàlla ne lii doxul, ngeen bàyyi ko mu dem. Allo, allo, madame.
Allo, Cheikh bi.
Waaw.
Noo def?
Fi nga nekk, bruit bi la ñuy gën a dégg ci yow.
Si, xaar ma def, baal ma de, may ma tuuti rek ma déplacé wu, baal ma, baal ma. Baax na.
Baax na.
Waaw, ñoo ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Cheikh bi, man dama amoon problème, ma bëggoon ku ma ci waxtaanal. Après ma ni naa la woo, xool ba xam loo may conseillé. Nii dama xaw a stressé pour nga comprendre ma. En fait damay sëy, voilà, mais sama jëkkër ba ma takkee, bon, moo jiitu ci man daal. Nit ku weex la, def nañ 12 ans de mariage, am nañ ay doom. Ba ma ciy dugg nag, dégg naa lu ne, parce que dama suñu famille dañoo pauvre woon en fait. Ma dégg lu ne, ma dugg ci. Début bi neex na torop, wax dëgg sa Yàlla, lu ma xam moom ak a xamal. Fu ma dem moom ma fa yóbbu et tout. Mais problème bi mooy actuellement nii nguuraam kiiwul daal, baaxul. Dafa dëgërul. Léegi man am naa ak moom ñeenti doom, mais damay yëg sama bopp léegi bokkut ak avant. Avant maa ko doon daw, sama xel newul woon ci yooyu et tout, mais damay yëg sama bopp. Après su ma ko waxee du mën. Bon, na ma Yàlla baal, des fois damay xalaat tas, xalaatuma ko, parce que su ma tasee du ma ne du ma am fu ma jëm, mais doomam yi dañ ko takk de trop. Léegi xaw ma nu may def. Voilà, te comme déggoon naa ci lu ne, moom tamit mu bàyyi njabootam, bàyyi fameem, abandonné leen pour abandonné leen. Nga baal ma, dama xaw a kii stressé wu. Mu ngi leen di jox chaque mois, kum ci war a jox mu ngi lay jox, xam nga oowatuñ ko, lu ne dégg na ko, ndax man kii dafa ñëw pour lekk sa xaalis et tout. Loolu bokk na lu tax mënuma instant yi mënuma dem. Te aussi su ma demee damay jàpp ne sama défaite la, te en plus ay doomam dañ ko takk du torop. Dama wóoru ba xam su ma demee dinaa leen jox vie bu gën daal bi xale yi taam. Donc dama Yàlla baal, des fois sama xel da daan dem sax ci def naka sudul noonu, maanaam njaaloo, mais mënuma ko te xalaatuma ko sax. Sama xel da ciy dem, dama Yàlla baal, mais peut-être xëy na seytaane moo daan jaxase sama xel rek.
Léegi récemment dama jëndoon ay sex toys parce que mënatuma, dem naa ba mënatuma ko muñ. Su ma gisaan góor sax damay daw làqatu dugg sama kër pour bañ a bàkkaar daal. Yàlla rek a xam, maa ngi ciy jéggalu bu baax. Mais pour éviter yooyu dama jëndoon ay sex toys, maanaam ay vibro. Léegi ma bëggoon, mais su ma ko defee ba pare, après du ma am conscience tranquille, du ma am conscience tranquille. Moom ma ne naa la ci laaj tey lan la ci l'islam wax ak tey sama situation, boo ma doon conseil, loo may conseiller?
Gisoo ne da nga war a def coaching privé, ñu mun a wax lépp mu tàllee ko.
Coaching, waaw, baax na. Une heure ñaata la coaching?
Juste 30 000. Suñ waxantee dëgg rek dinaa la mën a dimbale bu baax, parce que live bi nit mën na la xàmmee wala def jugement de valeur.
C'est ça, moo tax ma jaxasoo nii.
Si, moo tax man bi ma lay déglu, li des ci wax ji pour ma conseiller dafa bari trop te mënoo ko wax live. Donc neen dem privé.
Dafa bari, c'est ça. C'est ça.
Sinon da nga may fen, man tam ma déglu la, xam ne yaa ngi fen, ma fen la, du la jëriñ.
Wax nga dëgg kay. Dëgg la. Dëgg la.
Wax ji dafa des lu bari.
Dinaa la woo dégg.
Incha Allah, kontaan naa.
Dafa des, c'est vrai.
Dafa des, non, dinañ waxtaan ci ron.
Merci.
Jërëjëf, jërëjëf.
Merci.
Su ngeen yéegee suma live, ah, day leen bàyyi xel li ngeen di wax ak ni ngeen koy waxee. Ay fen daf may énervé, te yenn saay ngeen fen, jublu leen ci fen, da ngeen di bëgg a suturaal seen bopp ak di am yu ngeen di nëbbu. Daf may énervé, rawatina su ma nekkut ci mood bi. Kontaan naa ci seetaan bi ngeen ma doon seetaan ak teewaay bi. Jërë ngeen jëf. Di leen fàttali ne xet bu neex ak cuuraay bu neex, waa Centre Unique ñoo ko moom. Seen numéro 77 638 78 79. Garabi ngóora yi gën àndala buri la soq doy waar ak régu baax na, amul benn effet secondaire te dina dimbale. Bu dee Gambie, 59 35 25. Bu dee Sénégal, 77 372 96 96. Bu dee Amérique, 929 867 8643. Ngeen baal ma àq yéen ñiy woote ak ñi defoon commande ba tey livré wu ma leen. Maa ngi ciy jéggalu. Explication amul, excuse bi tam matul, mais loolu rek laa mën a def. Ku ci soxla sa xaalis, boo ma message ma delloo la. Ñi nga xam ne yónnee naa leen jotaguñ, dinaa leen delloo. Ñi ma yónneegul ci man la. Benn loxo moo mënut lépp te nit matul. Kontaan naa, jërë ngeen jëf. Yàlla na seen jàmm yàgg ba beneen yoon. Garanti wu ma ne suba dinaa ñëw nii ginnaaw suba, parce que nee naa leen fii ba suma anniversaire du ma juste, mën naa ñëw, mën naa ñàkk a ñëw. Mais bu ngeen ma gisee, gis ngeen ma. Bu ngeen ma gisul, jéggal leen ma ko te xam ne dama jàpp, te li ma jàpp moo ma mën. Jërë ngeen jëf, ba suba incha Allah.
Cheikh Ahmed Cissé. Waaw waaw. Ki may bëgg